D'accord, ñu sant la, gërëm la. Ba tey rek ñu daal di wéyal li nga xam ne moom moo di waxtaan bi ci wàllu art bi, ñu desandi ci. Amdy, est-ce que mënuñoo xam tey naka nga gisee maanaam wàllu théâtre ak TikTok yi nga xamante ni yaakaar naa ni sax sénégalais yi léegi moom la ñuy gën a bàyyi xel que yéen en tant qu'artiste tey comédien, TikTok bi noo ko gisee?
Waaw, TikTok bi dafa ñëw defar lu bari, yàq lu bari.
Yàq ko.
Waaw, defar na lu bari, yàq na lu bari. Parce que bu njëkk TikTok amul woon. Léegi boo bëggee reetaan, da ngay jékki-jékki rek dugg sa téléphone. Sa téléphone boo si duggee, lépp loo bëgg ci àdduna dina la ko fa fekk. Léegi ñun ñi nga xam ne dañuy woote pour ñu ñëw, dañuy naan bu ma naree dem naa toog fii rek seetaan lépp li am fee, fii laay toog mu fekk ma fi. Loolu daf ñuy yàqal. Mais ba tey promo la, mais promo boo xamante ne doo am xaalis. Ki nga xamante ne tey ji moo ko dugal ibbi page TikTok am, si foofu la ñuy fayee ko. Moo tax léegi comédiens yi yëpp dañoo viré di defar seeni bagage di dugal ci TikTok yi pour mën a fayee ko dara.
D'accord, mais est-ce que jotul tey yéen ngeen xeex ko?
Non, loolu ñu koy xeexee suñu si.
D'accord, tey bu fekkee tey maanaam woote ngeen fële nga xam ne moom moo di Grand Théâtre, ñëwul kenn ñëwul, ñi nga xam ne dañu toog seen biir kër di def direct ñu ñëw, est-ce que jotul yéen tamit ngeen jël beneen côté boo xamante ni moom ngeen koy xeexee, maanaam di def comme li gars yi di def, di dajale, maanaam yéen ñi nga xamante ni yéenay comédien ngeen dajaloo def programme bu mag boo xamante ni sénégalais yi dañuy dem seetaani ji ko?
Waaw, ñu ngi ci tànk yooyu parce que dañ koy def, parce que comme ku mel ni daan nañ ko def Kaolack, festival du rire boo xamante ni Kaolack dañ ko daan def. Dajale comédien Sénégal yëpp. Mu doon benn affaire boo xam ne arcos national la. Ku mel ni Gadel, kooku gouvernement bi da ko war a jàppale. Parce que Gadel idéem mooy mu tas ko ci région yi. Jël région yëpp, région Sénégal gépp la jël dajale leen Kaolack. Mu doon festival ñu artistes yu bëri ci lañ génn. Artistes yi bëri ci lañ génn, man mii ci laa génn, ci laa fël ay ànd ak ñoom Kader, ñu gaa yooyu, ñun ñëpp ci lañ, ñu bëri sax ci lañ génn.
Est-ce que tey jàppoon yéen da ngeen bàyyi seen loxo?
Bàyyi ñu suñu loxo, mais xam nga déplacement. Fe fi mu nekk nii, ñi nga xamante ne ñoo nekk au top, ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon anciens yi. Mais ku ci nekk tey jii am nga looy dund sa biir xol loo xamante ne mënoo bégal nit.
Lu mel na?
Mais métit, yaa ngi am problème mu lekk, yaa ngi am problème foo dëkk, yaa ngi am problème déplacement, sa njaboot di tas. Est-ce que comprendre la? Nit ñi ñu ngi jaar fii, kii di jaar fee, liggéeyante bi seen biir àdduna, liggéeyante bi sax gëwuma ko, àdduna man gëwuma yooyu.
Nga moo ne am na ci aar bi.
Waaw, mais xam nga la, mais ñii di jaar fee, ñii di jaar nii. Xam nga la, vraiment cachet yi ñu leen ñu fay baaxul. Mënoo ci boo joué tey balaa ngaa joué 6 mois. Boo amee benn cachet 400 000 wala 500 000, mun nga ne lii dama koy daje pour 6 mois, nga war a fay sa location, day métti. Est-ce que comprendre la? Léegi day dem ba mujj gi yow da ngay stressé. Yow ki stressé, est-ce que mën a dimbali ko stressé? Kuy jooy mënul nax kuy jooy. Est-ce que comprendre la? Moo tax léegi il faut gars yi dañuy bàyyi xel. Mais Covid bi tamit ñëw dal suñu kaw. Est-ce que comprendre la? Ñu toog 8 mois, xaw ma un an et demi. Ah, liggéeyuñu, amul, gisoo leen dara lu fi xew. Gars yi di ñuy jox ay somme yoo xamante ne ay 100 000, ay ñii 25 000, ñii non, arrête.
D'accord, mais yéen ñi nga xamante ni yéenay comédiens yi, sànq maa ngi koy wax, est-ce que bàyyi woon leen seen loxo? Nga ne déedéet, mais jàpp naa ni tey benn côté bàyyi ngeen seen loxo. Muy lan? Tey bu ñu demee ba jël ñi nga xamante ni ñoom ñooy def TikTok di leen dugal ci ay série, yéen ngeen toog, yéen ñi nga xamante ni da ngeen jàng art, da ngeen mën art, mën li ngeen di def, tey jii côté boobu jàppoo ni bàyyi ngeen fa seen loxo?
Bàyyi ñu suñu loxo parce que ku ne xam nañu lu ñu mën. Ku ne xam na ne Amdy Mignon lii la mën. Boo amee sa film bind ko, boo soxlaa Amdy Mignon di nga ko wëri. Boo toogee yow sa TikTok nga ne sama film bi lii dinaa si dugal kii. Waaw, sansam la. Ñu bàyyi ko mu développé. Bu ko galgal. Lu nekk àdduna sa wërsëg di nga ko lekk. Lu nekk ci àdduna sa wërsëg di nga ko lekk. Ñun amul lu ñu lekkul ci aar, amul lu ñu aar defalul. Kon ñu dañoo war a respecté aar, respecté kuy jëm ci yoonu aar. Man foofu laay gisee.
Casting amatul.
Casting ñu ngi koy def ba léegi. Mais en général nag bu ñuy woote casting, gars yi si net yi lañ koy dugal ak ay kii yi woote ne ak casting. Mais ñun dañuy xaar ñu woo ñu appel. Parce que fa ñu toll la, lu ñu liggéey ba pare. Lu ñu liggéey ba pare, ñun nekk ñu di xaar di buuxante ak ay xale yoo xamante ni tey jii mosuñu nekk ci aar, ñoom ñu buuxante ak ñoom pour affaire de casting. Ñun boo ñu soxlaa da ngay yëkkati sa téléphone woo ñu. Ne ñun dama leen soxla si tel nangam nangam. Te tey jii boo demoon ci casting boobu luñ la war a fay, parce que da ngaa ñëwal sa bopp, yow yaa ñëwal sa déplacé, ñëwal sa bopp. Boo ñëwee lañ la war a fay duñ la ko fay. Duñu xool statut bi nga toll. Ah boog man noonu laa ko xalaatee. Man nag je préfère nga woo ma. Balaa nga maa woo si sa casting, danga may fay sama déplacement, danga may fay sama nangam.
Parce que xam nga sama statut, xam nga li ma mën. Du ma fa nekk di buuxante ak ay xale. Xalaatuma ko.
Looy xaar pour dem ci série yu bees yi?
Série yi bees yi, buñ ma woowee fay ma cachet, ma ñëw.
Mais am ne xaar bi tamit, est-ce que mën na nekk?
Waaw, mën na nekk keñ. Lu sa wërsëg di nga ko lekk. Waa Marodi woo nañ ma. Directeur télé la toog di wax, directeur Marodi woo na ma. Ne ma ñëwal seet si ma sama bureau. Ma ne ko yaa may woo heure bu ma bëgg ma ñu seet si la.
D'accord, mais loolu buntu la woon.
Buntu la woon.
D'accord.
Mënoon naa dem waaye dewuma parce que soxlawuma. Ñëwal seet si ma sama bureau ak ñëwal woo la, alors dama laa soxla, ñëwal léegi, wala kañ lañ mën a gisante fa la, kañ lañ mën a fixer rendez-vous. Loolu laa gëm man.
D'accord.
Waaye ñëwal seet si ma sama, toog sa oto rek, ñëwal seet si ma sama bureau.
Mais est-ce que seet si boobu amul leneen loo xam ne ëmb na ko ci biir?
Mais déggoo li ma la wax, xam naa ne lu ëmb na lu ne.
Waa léegi lan moo tax demoo am?
Lu ma fay def?
Am di est-ce que du rëy?
Rëy non, rëyu ma. Damay xaar nga woo ma ne ma ñëwal, dama am programme nangam. Yow xam nga li may def. Am naa série nangam, sentir naa la ci, ñëwal ñu wax cachet yi. Wala est-ce que am naa lii, am naa lii, mais est-ce que lii yëg nga ci sa bopp, man lii sentir naa la ci, waaw, lii lay fay. Mais quant à ñëwal heure boo amee temps, loolu damay naan non. Te koo xamante ni par exemple ñoom mu naa la man nag du ma jël téléphone nag, da nga may envoyé message, ma ne ah yow da nga maa soxlawul, ñi nga soxla yaa ngi leen di jël téléphone.
Te loolu yéen a ngi koy dund ci aar bi.
Waaw, ñu ngi koy dund.
D'accord.
Waaw, ñooñu dañ lay wax yooyu par exemple di incarné yoo xamante ni tey jii, bon, bref, man yooyu kiiwu ma quoi.
Kon ñoom ñu ci bari dañuy jàpp ne xale yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk dañ leen gën a tàng yéen mag ñi.
Waaw.
Ok, yéen nag, est-ce que yéen d'accord ngeen loolu?
D'accord nañ.
D'accord ngeen ne xale yéen leen gën a tàng.
Ñoo leen gën a tàng.
Léegi ngeen teg ko fan?
Nañ teg ko si seen bopp.
Mais yéen li ngeen war a def, est-ce que def ngeen ko?
Mooy lan?
Yéen artistes comédiens yi.
Mooy lan?
Maanaam génn def rassemblement, invité ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a mag fii ci réew bu Sénégal, yóbbu leen Grand Théâtre. Mais tey su ngeen taxawee ngeen ni yéen da ngeen di toog di xaar ku leen woo wax leen lu leer.
Su koy ñoom góowu nga war leen dalal hôtel, war leen jox ñu lekk, war leen jox ñu naan, daggal leen seen billet d'avion aller retour, jox leen cachet. Loolu foo ko yaakaar? C'est sponsor. Sponsor yi léegi dañuy ñëwee, dañuy compal ay 600 000, 500 000. Hôtel bi ñu ne la non, da ngay def sponsorisé, ñu jox la partie bi nga xamante ni dafa xaw a xàppeeku, nga jëli say nit war leen fa dugal. Risque boobu, assurance.
Te ñuy say nawle.
Te ñu say nawle. Muy tax mu xaar boo wóoree nit bu tawee sax, bu defee dënn sax, mu am benn partie bu xàppatiku dal sa kaw nit, mu war a gérer le spectacle. Dañu waxante dëgg. Loolu foo ko jëlee?
D'accord, mais est-ce que
Léegi comédien yooyu nga war leen fay, yow nga war cee gis sa bopp. Léegi xam nga lan lay indil? Bor. Bor. Maanaam société yi ñoo jàppalewul artistes yi.